Génn nañ tey, Géejawaay génn nañ tey. Bés bee ni toll. Mbokk yi, Fils de Balla ngi noonu. Mbokk yi, doomu Géejawaay baa ngi noonu. Mbokk yi, xale baa ngi noonu. Mbokk yi, xaari maara ngi noonu ànd Fils de Balla. Ñoom ñaas ñaas ndeysaan. Fils de Balla ngi dagg yaramam. Fils de Balla ngi dagg yaramam ndeysaan. Ñoom Babacar Dagit boo yëpp a ngi fi tey malal ndeysaan. Ñoom Laxaat, ñoom Abou Sefa ndeysaan. Xale yëpp a ngi fi tey ndeysaan. Lamb jeeni toll. Lac de Guiers 2 a ngi noonu. Ey la 14 ñëwal Mbaye, Mbaye kaay. Dañoo nekk Lambalogue, Lambalogue, nous sommes en direct. Lambalogue, nous sommes en direct. Lambalogue, nous sommes en direct. Kaay yow. Lambalogue, xam nga ni li mu def c'est pas normal. Li mu def c'est pas normal, voilà, mais
Sénégal soxla na ko, mënu ko am. Wop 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 wop. Ay waay Samba, def leen ndànk rek, yéen ñëpp a sax.
Léegi dañoo fekk ñuy liggéey mu saboté ñu.
Non, non.
Liggéey sa tab seen bàyyi li nga mel.
Kii dañ koy siif parce que li tax ñu koy siif ginnaaw Balla Gaye munoo wax kilifa gu toll nii. Kon tey bu rakkam xewlee mënoon na xool ne daa am entraînement dem si, mais tey damaa génn foofu garaaw ñëwal boppam, ñëw ak mbooloo.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi leen di fay jàmbaar. Waaw, maa ngi leen di fay. Waaw, alhamdulilah, dañuy sant Yàlla baax a baax. Tey suñu rakk moom moo aye, muy Fils de Balla. Lépp lu ñu mënti def rek dañ koy bàyyi parce que c'est le Guédiawaye, Guédiawaye moo aye. Fils de Balla lu mu aye aye dina jàpp na Guédiawaye aye, te drapeau Guédiawaye moom moo ko war a yóbbu. Ñun ñi nga xam ñoo nekk Guédiawaye, nekk ay magam, ak nu mu mënti demee rek mën nañ ko war a taxaw ñëw jàppale si ko. Mais man su ma ñëwee rek ñëpp ñëw nañ. Su ma ñëwee Alizé 2 ñëw, ñëpp ñëw nañ.
Mais lu tax nga ñëw xale yëpp song la?
Waaw, mais noonu la, noonu la, parce que tey ñoom ñëpp samay rakk lañ. Dañuy béggee Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2 di leen béggee. Li ci des moom mooy leen rek, mooy ñaanal leen Yàlla rek. Ki nga xamante ne moom mooy Fils de Balla, Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Mais tamit combat bi dañoo dégg yow combat bi tey boo ci amoon tey.
Kooku la. Waaw. Waaw. Mais wuy ma, comme sama rakk aye te nit dafay am kilifa, amam kilifa dafa ñu mën ñu ma yebee te yeb boobu pour ma ko bëgguma ko teggi. Waa des sports, maa ngi leen di sant di leen gërëm baax a baax. Sama tonton, sama xarit seen sama lépp la, sama kilifa.
Lambalogue del séddale question yi.
Xam nga am na lépp loo xam, am na loo xamante ne nëbbu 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 daf cee bokk. Léegi nag kilifa yi nga xam ne Guédiawaye ñëpp la ñuy woo sama combat.
Waxee pare may.
Dégg nga ma, waa Guédiawaye. Waaw. Chaque jour que jëfee ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Incha Allah ndam laa leen indil.
Maa la wax loolu, mosoo ñëw indi lu dul ndam.
Ñu delluwaat ci kii bi parce que xam nga liggéey dafa war a professionnel. Fatou Mbaye, yaa ngi fekk ay nit ñuy liggéey nga ñëw yàq seen direct. Fils de Balla ngi noonu. Mbaye, Mbaye liggéey dafa, waaw, mi ngi def box. Mbaye, liggéey daa war a professionnel. Alburax moo woote bu njaab yàggee léegi gawar feeñ. Ku ne xam ne ki la mën da nga ko dul nangu. Alburax c'est le meilleur. Baye Alé Ndiaye, mbokk yi, Lac de Guiers lañ leen bëggoon jox en direct, waaye gis ngeen grand Lambalogue Ku wax mu génn yàq la Njaay Njaay, mais ñu ngi suivre Fils de Balla muy boxe noonu. Ñu ngi suivre Fils de Balla muy boxe noonu. Voilà. Mbaye, Fils de Balla, il est confiant.
Mu ngi ci forme.
Mbaye, lan yaa ngi suivre ndeysaan. Fatou Mbaye ngi suivre, nee ma ni ko Fatou Mbaye lan la, mu ni ma suivre, observé, xool. Ndeysaan mbokk yi, Fils de Balla ngi noonu. Fils de Balla ngi noonu. Ndeysaan ñaas ñaas a ngi noonu. Mara doomu jamono ngi noonu. Ndeysaan Ceddo ngi noonu. Ndeysaan lamba ngi noonu. Moo tax ndeysaan mbokk yi mi ngi noonu. Lac de Guiers 2 sànq moom la ñu bëggoon am pour jox leen ko intégral, mais mi ngi noonu daal, yàlla baax na. Ndax ñu mun a jël wana dëgg, c'est normal. Ñaas ñaas nee na nañu évadé ñenn ñi pour ñu mun a def suñu liggéey normal. Ndeysaan Fils de Balla ngi noonu di boxe ndeysaan. Xale baa ngi noonu ndeysaan di boxe. Am gauche Ndiaye joxal Diop. Digal tey noo gisee Fils de Balla?
Waaw, Fils de Balla sérénité, dal, bëgg bis bi, respecté supporter rek waa laa gis tey.
Mais dama gis ni Poutine cokkaas ngeen ko ba sonn ci signature bi pour berloo ko mu ànd ak maturité. Nee na combat bi maturité la àndal.
Poutine li mu wax noonu da koo tal rek, mais bu suubaa bu su abi soufflé da tal leen loolu maturité. Waaw, li muy wax da koo tal ndax si wax lañ toll, mais bu jëf jotee tamit ni ñu waxee noonu la ñuy jëfee incha allah.
Mbokk yi ñu ngi noonu, ñu bàyyi as géwal mu tëgg. Ndeysaan ñu préparé sabari. Mbokk yi mi ngi noonu. Ndeysaan mbokk yi mi ngi noonu. Mbokk yi mi ngi noonu.